Combat boobu combat revanche.
Combat bu neex, combat bu neex, combat bu neex, parce que ñaar ñi koy bëree ñëpp ay attaquant lañ, ñaar ñi koy bëree ñëpp ay dof lañ, ñaar ñi koy bëree ñëpp ay mbër lañ yoo xamante ne nii seen combat bi amul kenn mësul ñëw ci seen combat ñu def yëfu yaafuus. Kon bu fekkente ne Sa Thiès dafa daan Zarko, jël yoonam, jël yoonam ba tey jii, xam nga ñu dajewaat, Zarko tamit topp yoonam, moom it nekk ci am ay victoire yu ko permettre mu bëreeg n'importe qui ci làmb. Kon tey combat boobu buñ ko taxawalee, combat bu jaadu la. Ñu féliciter le promoteur bu baax a baax a baax. Kii kan la?
Retour bi nga xamante
Ñu féliciter le promoteur bu baax a baax a baax a baax, féliciter ñaari mbër yi, macha Allah. Waxtaanu combat bi nag metti woon na, ah, waxaale bi.
Yàgg na.
Ah, yàgg na kay, depuis bi ñu déggee combat bi.
Dëgg la.
Waaw, mais sant Yàlla.
Parce que ñun dama ba dégg ci information ne Ama Baldé Zarko sax mooy taxaw, ñu demaat ba ci biir jëgaat Zarko Sa Thiès.
Waaw, xam nga Waa, xam ngeen, waa, xam nga gars yi moom, lii bu nekk day génn, ah, version bu nekk day génn.
Tamit Ndiago Zarko.
Ama Baldé kii, Ama Baldé Reug Reug la war a bëreel, xanaa signé wuñ contrat bi.
Waaw.
Bu paree ci Franc, Reug Reug lay jëli.
Datu Ama Baldé bi ñu ko jox dafa mel nañ ko tuxal le 22 bi.
Toxoo ko Yóbbu ko fan?
Reug Reug. Jox
Moom lañ jox Zarko Sa Thiès. Waaw, kon xëy na combat boobu daa naruta am wala dafa am leneen luñ ci nar a def moo tax. Mais daal loo ci mën a dégg, Zarko Sa Thiès saay combat mënu koo dàq ci année bii ñu nekk. Combat yi fi jot a am yëpp, combat du ko ëpp coow, combat du ko dàq. Revanche la, revanche. Zarko moo jëli revanche. Zarko mi nga xamante ne combat jànq bu koy bëree rek dof la, waxuma la ak muy jëli revanche. Zarko jamono bi sérieux na, Zarko jamono bii mi ngi liggéey, Zarko jamono bii mi ngi def ci làmb loo xamante ni jafe na mbër def ko, jafe na ci seen génération ñoom nga teg la ay 5 7 victoire. Daanaka mi ngi ci 6 victoire, xaw ma 7 5 7, ah. Kon mi ngi noonu. Kon ce qui veut dire Zarko xam na ni mu demee. Ñenn ñi nag, kon Zarko xam na ni mu demee, na ci bàyyi xel. Sa Thiès xam ni ki mu daanoon ak ki muy bëreel du benn. Ki mu daanoon dof bu muusul la woon, waaye kii muy bëreel ni dof bu muus la. Waaye kii dof bu muus la. Zarko bii nii dof bu muus la, dof bu xam yoon bi la, dof bu mën a lijjanti ji combat am la, dof buy ñëw génne la ci sa làmb, dugg ci biir làmbam la. Na bàyyi loolu xel, mu xam ne mi ngi bëree ji combat bu am solo moom ak Zarko.
Mais Modou Mbaye, lelu Ama Baldé bu mu lelu génn jëm jikko.
Xaa ñu génn, xaa bañ génn Sa Thiès Zarko.
Zarko lan la manqué woon bi muy bëreeg Sa Thiès bu njëkk ba?
Zarko bi muy bëreeg Sa Thiès bu njëkk ba, concentration la manqué woon. Zarko bi muy bëreeg Sa Thiès bu njëkk ba, expérience la manqué woon. Te léegi li Zarko manqué woon yëpp am na ko. Bu dee doole am na ko, bu dee expérience am na ko, bu dee fekkente ne ñàkk mun bëre sax, bu doon loolu la, am na ko léegi. Donte ñàkkul woon, du woon loolu moo ko xañ. Mais maanaam Zarko fi mu toll nii am na lépp pour bëre ki nga xamante ne nii moom mooy Sa Thiès. Combat bu am solo lay nekk. Yaay.
Taxawaay Sa Thiès ci làmb ji lan la war a nekk?
Taxawaay bu baax ci làmb ji nii. Waaw, Salif moom combat bi nag c'est important ci carrière am, parce que dafa ñàkk combat am ak Eumeu Sène, combat am ak Reug Reug, litige yi daan naag daanul bañ dégg yi, xam nga yi ci coow yi ci am yëpp. Kon nag combat bi Sa Thiès bu dee dafay ñëw di bëre si, dafa war a daan Zarko jël bu leer bu amul werante, avec la manière, parce que bu ko Zarko daanee, Zarko da koy remplacer, day jël place am ci biir banc bi, ci biir classe bi. Waaw, kon combat la boo xam combat bu am solo la. Ñu ngi wax Sa Thiès ak Zarko yëpp nañ ko respecté. Waaw, nañ respecté combat bi. Ñoom Zarko war na ko respecté, mais Sa Thiès ku war a gën a respecté combat bii la, parce que combat bii moom bu ko ñàkkee, ah, carrière am bu ko ñàkkee, Moussa Ndoye ngi taxaw de. Bu ko ñàkkee, revanche am ak Boy Niang, est-ce que dina yombaat? Ah,
Combat piège la pour Sa Thiès, nangu ko.
Combat piège la ci Sa Thiès, mooy li ma la wax ni bu ko ñàkkee day métti si moom, te bu ko daanee dafay am fi daf koy yóbbu ci fi mu day gën a kawe, parce que Zarko en ce moment moom moo fi ne. Bu ñuy wax VIP bi nga xam moo gën a confirmé, Zarko lay doon ginnaaw le roi des arènes Modou Lo. Mais bu ñuy wax VIP bi gën a confirmé, Zarko lay doon. Kon nag combat la boo xamante ne nii du yomb de.
Mais gis nañ bi mu dellu see ba léegi dafa am beneen façon bëre bu muy bëree.
Waaw.
Ba combat bi mujj yëpp benn action bi lay bëree, ndax noonu mën na ne bëree ak Sa Thiès?
Ki muy bëreel nag moom ci moom la bëree am. Su ma la doon jox définition làmb, dama naan la mooy Sa Thiès. Définition lutte, dama naan la mooy Sa Thiès. Foo ko laal ci yaramam day bëre, ci fu ko moment, ci moment boo ko laal ci biir bëreem day bëre. Boo ko seetaan nekk booy ngay seetaan nga ko nekk réel, seetaan kook yenn combat yi, da ngay xam ni kooku ci biir làmb foo fu ko làmb fekk day bëree.
Waaw, Sa Thiès ndaanaanu bërekat la. Waaw, moo tax combat la bu am solo.
Mais combat examen yu bëree bëri Sa Thiès di ko def, Modou da koy ñàkk. Boo xoolee examen yi mu war a yéeg yëpp.
Waaw, Malick Niang, Boy Niang,
Eumeu Sène barki démb Mais combat bi une fois mu ñàkk ko, lan la ko mën a def?
Eumeu Sène. Sa Thiès une fois mu ñàkk combat bi mooy du fi muy xaar boppam wala fi mu bëgg a yegg du fa yegg ci làmb. Fi muy yaakaar ni fa la nekk. Kon dootul bokkati Balla Gaye ak ay adversaire. Kon moom nee naa la bu ñàkkoon combat bi tey Moussa Ndoye day ñëw taxaw revanche. Te bu ñàkkoon combat bi ba Siteu daan Balla Gaye, Siteu du bëre bëgg a bëre toog moom revanche. Moo tax enjeu yi ci combat bi ci Sa Thiès dafa bari. Combat la boo xamante ne bu mu ci jar war a concentré wu, xam ne il a un adversaire serein et sérieux. Mu bañ ko jàppee ni daanoon naa ko maa ko mën, wala mu bañ a jàpp ni ki may bëreel ni dof la. Du dof de, dof bu muus la, dof bu muus la Zarko. Te ndaanaanu bërekat la. Zarko daa mën a bëre de. Zarko ndaanaan la, bërekat la. Ñu bàyyi si xel.
Mais ni muy fowee xale yi di bëri di waxtaan, loolu dina ko jig ci
Waaw, Sa Thiès du mu ñooñu nag. Salif du ñooñu. Sa Thiès du ñooñu. Sa Thiès du ñooñu.
Mais gëm nga ñoom ñaar ñu xeex seen biir combat bi ñu
Du ci ñàkk, du ci ñàkk. Sa Thiès mos ngaa gis combat am bu amul xeex. Xanaa moo ko Eumeu Sène am mu xeex, te bu xeex xeex na ci sax ba dem ardo. Xaw ma loxo baa dagg, xaw ma fuñ ne moo dagg. Amul combat Sa Thiès bu musul am xeex. Sa Thiès combat yi mu daanu sax xeex bu bon la fa xeex ba ñàkk làmba, moog Boy Niang. Xeex aveuglément, moog Malick Niang dañoo daje. Comprendre nga? Moo tax combat la boo xamante ne nii bu ñuy Sa Thiès ak Zarko xeex du ci ñàkk de.
Mais xeexu Zarko gënul nekk, gënul
Su ma doon Sa Thiès xeex laay déclencher Zarko pour daan ko. Zarko boo xeexul ak moom ba perturbé ko doo ko daan.
Dëgg la de.
Zarko boo ko xeexul ak moom ba sonal ko, gaañ ko, dóor ko dóor yu métti doo ko daan, parce que Zarko borom jom la, ndaanaan la, bërekat la. Te Zarko ragalul dara, daa am fit. Te d'habitude Zarko gagne ses combats avant le jour. Est-ce qu'il va le faire ci Sa Thiès bi? L'avenir nous dira, incha allah.
Mais xeex bi dafa war a taxaw sur place moom Zarko xeex ak Sa Thiès.
Dama ne Sa Thiès xeex bi muy xeex moom du xeexu réglementaire, xeexu mbedd lay xeex, xeexu làmb lay xeex. Xeex bi Sa Thiès di xeex mën na la ci daan comme mën nga ko ci daan, comme nag mën na la toucher ñëw bëre ak yow yegg la foo xamante ne ni nag ñoom ñaar ku ci dof loolu ba sa morom yegg la fenn fi. Zarko na moytu Sa Thiès gaaw jàpp ngembam, te moom amul fu mu jàpp de.
Dëgg la.
Parce que Sa Thiès bu jàppee ngemb ci saa si réaction mooy jargandalu.
Dëgg la. Combat bi du maanaam du pression ci côté Sa Thiès ak temps bi Zarko toog ñëw bëre ba dab wàll.
Waaw, mooy pièce bi ñuy wax léegi rek, combat pièce bi ñuy wax léegi, combat pièce la. Mën na nekk risque, mën na bañ a nekk risque, parce que aussi sport la. Te kuy bëree yaay daanu, mais combat la boo xamante ne ni Sa Thiès warul ñàkk combat bi. Bu fekkee dañuy wax maanaam moom lu ñu koy conseillé luy baax ci avenir am, warul ñàkk combat bi. Zarko nag bu gañee combat bi moom, bu Modou Lo nekkul woon roi des bu nekk Modou Lo nekkul woon xaritam, man la roi des arènes la war a bëree. Waaw.